Daleen ak jàmm seen chaîne bii di Actu 221 TV. Démb ci procès bi doon jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, gisoon nañ fa ñeenti absence yu am solo. Bu ci jiitu moom mooy principal intéressé bi, te muy kii di président Ousmane Sonko. Kookee ginnaaw ba mu sàkkoo ci nguur gi ñu sàmmal ko àq ak ay yelleefam te nguur gi defu ci dara, moom daal dinay toog këram bañ a ñëw ci procès boobee. Ginnaaw ñàkk a ñëw kii di président Ousmane Sonko, mën nañu wax ci ñàkk ñëw kii di Mamour Diallo mi nga xam ne moom moo waxoon que ne par la force ci réew mi di Sénégal procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi dina am. Te li ni mel moo ko amaloon ci benn audio bi nga xam ne dafa génnee ci Adji Sarr, te foofee mu koy dig ne ko bis bu procès bi amee dina ko génnee réew mi di Sénégal bu dëggalee boppam ci procès boobee. Waaye kookee di Mamour Diallo la kii di Ousmane Sonko jiiñ ne moom moo tëgg complot bi nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak Adji Sarr. Waaye ginnaaw ñàkk ñëw kii di Mamour Diallo, mën nañoo lim ñàkk ñëw kii di maître Gabi Sow mi nga xam ne ab avocat la ci Adji Sarr. Te kookee ginnaaw ba docteur Alfousseyni Gaye génnee rapport médical bi nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, kookee moom moo jëloon xaalis di ko jéem a ger ngir mu daal di changer rapport médical boobee. Ci loolee andiloon na ko xaalis bu bëri ba secrétaire kii di Alfousseyni Gaye bi gis ko. Kookee tamit deful teew ci tribunal bi. Waaye ginnaaw ñàkk a teew kii di maître Gabi Sow, mën nañoo lim tamit ñàkk a teew kii di Dior Diagne di avocat ñu koy jiiñ ne ab soxnaay Antoine Félix Diome la. Kookee nga xam ne moom moo menacé woon kii di Ndeye Khady Ndiaye mu moom salon Sweet Beauté, daal di koy xamal que ne am na ñaari choix: soit mu jël xaalis bi nga xam ne état moo ko koy proposé ba noppi yàq deru kii di Ousmane Sonko, wala beneen choix bi mu daal di aar kii di Ousmane Sonko, te bu defee li ni mel moom mii di Dior Diagne dina yàqu àddunaam fii bam yàqu yaxeet. Ñeenti ñooñee ñëpp teewuñu woon procès coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Waaye lu ci jot a fàttali rek mooy que ne kii di président Ousmane Sonko ak kii di Mamour Diallo, ñoom ñaar ñooñee rek ñoom ñoo jotoon convocation ci procès bu doon jaar démb ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko ba ñuy ñëw ci procès bi te ne dañoo sàmmul àq ak yelleefam moo tax deful li ni mel, avocat mi sàkk woon nañu ci juge bii di Issa Ndiaye te mu remplacé juge bii di Hippolyte Ndeye, te démb mu doon présider audience bu jaaroon ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngir mu may leen ñu dàq procès bi ndax dañoo am ay avocat yu bees yu ñëw yokk ci dossier bi, te ñooñee tamit dañoo war a jàng dossier bi ndax dossier bi dafa gudd. Waaye kii di juge Issa Ndiaye dafa dàqoon li ni mel ba noppi ne audience bi day am par la force. Si loolee avocat yi Ousmane Sonko yi ci njiital kii di maître Clédor Ly ak avocat wu Ndeye Khady Ndiaye bii di Moussa Sarr dañoo génnoon salle bi ne duñ amal procès bi. Waaye li ni mel teewloo na kii di Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne ngoon daa jël ay tuuma daal di koy teg ci ndoddam, kookee daal di siisu ne du génn salle bi ndax daa bëgg lépp leer ba sénégalais xam ne deful dara. Si noonee lañ tàmbalee procès bi nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr si ñàkk a teewaayu kii di président Ousmane Sonko. Si procès boobee nag ci tënk, ñu fa jaar ñëpp daal di def témoignage. Li ñu wax lenn la, te mooy que ne kii di Adji Sarr, kii di président Ousmane Sonko àggul ci kawam, ndax li ni mel la kii di capitaine Touré mu defoon enquête bi biir gendarmerie loolu la wax. Li ni mel la kii di Alfousseyni Gaye mu defoon rapport médical bi loolu la waxaat. Te loolee buñ ci sukkandikoo comme preuve scientifique day firndeel que ne viol amul, lu Adji Sarr doon wax li ni mel la musta am. Waaye tamit li ni mel la kii di Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram bii di Ibrahima Coulibaly mi nga xam ne moom moo nekkoon ci salon ba ci guddi googee kii di Adji Sarr di jiiñ kii di Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñooñee nee nañ viol amul. Loolee la kii di Mama Ba nekkoon beneen masseuse bu doon jàppale kii di Adji Sarr jour boobee mu doon wax que ne Ousmane Sonko da ko violé. Kii di Mama Ba tamit nee na jour boobee amul viol. Ñëpp ñu fa jaar te seen lim takku lool nee nañ bés boobee viol amul. Waaye ñaari nit rek ñoom ñoo ne viol am na, te muy Sidi Ahmed Mbaye ak kii di Adji Sarr. Te Sidi Ahmed Mbaye sax nee na moom teewuloon viol bi, daa gunge rek kii di Adji Sarr. Ginnaaw loolee vidéo ak audio yu nekk ci dossier bi daa mel ni que ne avocat Ousmane Sonko yi ak yu Ndeye Khady Ndiaye ñoo sàkku ñu def ko ci. Ndax bañ génnee ci salle ba tey amul benn vidéo ak audio bi nga xam ne kii di maître El Hadji Diouf sàkku na ñu daal di ko fay wone. Donc kon lu Adji Sarr doon wax dara amu ci, amul benn vidéo, amul benn audio. Dossier bi leer na naññ.
Waaye li ni mel teewul kii di Issa Ndiaye di juge bu ko waroon a juger dàq na ko ba le 1er juin. Ci boobee lay joxe verdict bi nga xam ne dina jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr.